Ñu ñëw ci règle 3 bi ci vocabulaire. Les contraires des mots terminés par ible ou bien en ible ou able qui ne sont pas identiques. Mooy nga xam dañoo jeexe ible wala able, seeni contraire nekk in. Léegi français, anglais xaw ko wuute. Français day def in, anglais def un. Un lay anglais def. Français day def in, anglais def un ci seen contraire yi. Comme tey lu mel ni nga ne inacceptable, anglais un lay def, un lay def. Comme lu mel ni nga ne incertain, anglais un la bii lay def, un lay def. Comme yu mel noonu, dégg nga. Moo tax mu ne par ici ce n'est pas in pour trouver le mot contraire, mais c'est un. Anglais bi un lay def. Comme lu mel ni acceptable, acceptable ci français, acceptable, anglais lu mu wax acceptable, acceptable lay anglais di wax. Léegi inacceptable nag, in la français def, anglais def un, mu jox ko unacceptable, unacceptable. Certain, anglais lu mu wax certain. Français, anglais ñoo bokk nuñ koy bindee. Français ne incertain, incertain, anglais ne uncertain, uncertain, un lay anglais def. Léegi nag loolu bu ñu ci bëggee joxe ab phrase, jugal lu ko ci ab jumla. Léegi xam nga ñun ñëpp xam nañ ne istaxdama ci arab wala istamala mooy utiliser ci français, utiliser, utiliser. Anglais to use lay wax, to use. Waaw, to use lay anglais di wax. Comme ma ne I use my pen to write, damay jëfandikoo sama bindukaay pour bind, to use. Moo tax loo xam ne da nga ko baaxoo di ko def, anglais usual lay wax, usual. Comme habituel, habituel, anglais usual lay wax. Moo tax habituellement, anglais naan usually, usually, anglais di ko tekki habituellement, parce que mu ngi jógee ci verbe to use, mooy looy jëfandikoo, loo ëpp looy jëfandikoo. Aadatan la koy arab di wax, français di ko wax habitude. Habituel nag kon mooy usual. Inhabituel, unusual, un ngay def su boobaa moom it. De sa part, for him, for him la koy anglais di wax. Yeex, anglais mu koy wax late, mooy mutaaxir, late, late. Au travail, at work, at work la koy anglais di wax. Verbe wasala muy arrivé, to arrive. Léegi lii lañ bëgg a traduire: il est inhabituel de sa part d'arriver tard au travail. Il est inhabituel de sa part d'arriver tard au travail. Aada woowul di ñëw yeex ci liggéeyukaayam, aada woowul ci wetam di ñëw yeex ci liggéey. Mooy il est inhabituel de sa part d'arriver tard au travail. It is unusual for him to arrive late at work. It is unusual for him to arrive late at work. Kon loolu leer na. Léegi nag ñu ñëw ci baat yi nga xam ne nag moom tey able la jeexee, waaye anglais duñ bokkale ay araf yuñ ko bindee, duñ bokkale araf yuñ ko bindee. Li ko waral mooy ca cosaan ba la ñuy wute, ca cosaan ba la ñuy wute. Comme croyable, doo ñëw ne anglais croyable, doo wax loolu, ndax li ko waral dafa bàyyeekoo ci verbe croire. Croire muy i'taqada, xasiba, croire. Anglais di ko wax to believe. To believe mooy croire, le verbe croire. Le croyable kon anglais nu ko war a waxee? Believable, believable. Incroyable, anglais un lay defaat moom it, un lay def, mu jox ko unbelievable, unbelievable. C'est incroyable, it's unbelievable, it's unbelievable. Oubliable moom it doo ñëw fekk si ko ci ay arafam, ndax ca cosaan ba oublier, anglais mi wax to forget, muy verbe nasiya, anglais mi wax to forget. Kon oubliable, anglais lu wax forgettable, forgettable. Da ngay doubler ñaari tee yi doo ko def able. Inoubliable, anglais ne unforgettable, unforgettable mooy inoubliable. Nga naan la sa mbokk Njaga Jum, Yàlla na Yàlla barkeel sunu xam.